Kaamilu alquran di yot Sëriñ Touba, di bind ay kaamil di yot Sëriñ Touba, ba bis mu bindal Sëñ Touba kaamil. Sëriñ bi xool kaamil bi, mbind mi rafet, yéem ko. Sëñ Touba ni ko: "Ku bind lii?" Mu ne ko: "Man ñoo ko doon barkeloo." Sëñ bi ni tubaarkàlla, taf ko ca tuñam yu tedd ya, fóon ko. Sëñ Fàlluy dem, Sëñ Touba ni ko: "Bala ngay dem, am naa yóbbante Yàlla sa borom ci yow." Sëñ Fàllu ni ko: "Lu Yàlla wax?" Mu ne: "Yàlla nee na daa bëgg nga bindal ko kaamil bu mel ni bi nga bindal." Sëñ Fàllu ni Sëñ Touba: "Nee la Yàlla su bëggee sama kaamil damay fay." Sëñ Touba ni ko: "Yàlla nee lu mu ciy fay?" Mu ni ko: "Na bàyyi ba ma àggal, bu ko jaralee mu door a fay." Sëñ Touba ni ko: "Yàlla nee na nga tàmbali." Mu tëju bind kaamil ba mu àgg, toppatoo ko ba mu rafet, mu jébbal ko Sëriñ Touba. Sëriñ bi niir kaamil bi bég, ni ko: "Sunu boroom nee na tubarkàlla, kaamil bi neex na ko, léegi lu mu la ciy fay?" Sëñ Fàllu ni ko: "Neel Yàlla na ma fay ci kaamil bii ma la bindal, bépp xol bu la bëgg te muy dëgg ci xolam, bu ëllëgee bu mu tàbbi sawar." Sëñ Touba ni ko: "Yàlla nee na nangul na la ko." Kon Sëriñ Fàllu dafa dimbali tam jullit yi bëgg Sëñ Touba yépp ci kaamilu alxuraanam boobu. Waaye bu ñu fàtte tam ni Cheikh Mouhamadul Fadil, diggam ak Sëriñ Touba, dafa def réalisation yoo xam ne ci Touba bi mu jëlee xilaafa gi, fekk ko tam ci crise, taxaw na temm ba jumaa ji àgg, mooy benn. Waaye ay tëli mënta ñàkk, mu taxaw temm fay ci lu nekk ba tëli yi am ci Touba. Xam ngeen ni ay armel mënta ñàkk, fa la ñuy rob ñu wàcc liggéey, mu taxaw temm miiri armel yi defar ko. Xam ngeen ni forage mënta ñàkk, mu fexe ba forage bu njëkk am fa. Bi muy ñëw fekkoon na gaar bu mag am fa, sëñ Modou Moustapha ko fa defoon. Waaye sëñ Fallou indi gaar bu ndaw def ko ci Touba. Waaye bi muy ñëw fekkoon na tam ñu soxla marché, mu jël marché Ocass tudde ko ko, muy marché bu yaatu. Mbàkke Bawol mu indi fa marché bu rëy, investir ci lu dul jeex, invité président Senghor mu ñëw teew. Waaye mu taxawu nag dëkku sëñ Touba bi ci biir xilaafaam. Xam ngeen Senghor moo nekkoon sunu président. Lan moo ko boole ak Sëriñ Fall? Sëñ Fall wax na ko ci kaset. Senghor dafa yeewu, bi mu ñëwee xam na ni fii dañ fiy fale di fi folle. Mu ni dann Sëriñ Fallu ñëw rek dama koy liggéeyal ci sëñ Touba. Fekk na am na ñu muy xëccool réew mi, ñi muy xëccool bi nu ñëwee sëñ Fallu jox ku nekk 50 000, 10,000 ci booba jamono. Te ñu nekk ay ñuy xëccoo réewum Sénégal. Leader politique bu ñu jox 50 000 à l'époque, kuñ ko jox nga jël sa bas lekk, te ni réew mi ma intéressé. Sëñ Fallou di takk rek, ndax moom sëñ Touba rek la bëgg a dégg. Ba Senghor ñëw di catholique, daal di jël kàddoom jox sëñ Fallou. Sëñ Fallou jël 10,000 di ko jox Senghor, ci teggin mu delloo ko sëñ Fallou, ne ko: "Mbàkke, bañu ma cër bi nga ma jox, rafet na lool, maa ngi lay sant di la gërëm, waaye nag man ñëwuma pour loo may jox ci wàllu koom-koomu àdduna. Man damaa xam ni sa bëgg-bëgg Sëriñ Touba la, ma bëgg soo ma falee ma jàppale la ci liggéey bii ngay liggéeyal sëñ Touba." Sëñ Fallou daal ni: "Waaw waaw, am na ko, waaye man sëñ Touba rek laa mën a dégg, am na ko, dinaa ko jox Sénégal." Daal ni Senghor seng ca kaw, bu ko kenn piis, bu ko kenn piq-piqal, Falloo ko fal. Toog ba doyal rek, sëñ Touba képp ma ñor, du Léopold, waaye li mu wax sëñ Touba jox naa ko réewum Sénégal. Xam ngeen ni sëñ Fallou jàkk jam ko waxoon 23 ans Senghor yëpp boo ko adatee mooy jàkk. Senghor reñ bu neex la am, kenn fitnaalu ko, te sëñ Falloo ko dimbalee noonu. Ah, Yàlla dogal Sëriñ Fallou ni mu dimbalee waa baatin ni la dimbalee waa zahir. Bu ñu fàtte ni Félix Houphouët-Boigny ci xilaaf ak Sëriñ Fallou en 1965 moo nekkoon premier président bu Côte d'Ivoire. Dafa feebar ba ñépp ni day faatu. Mu diisoo ak Senghor te ko: "Am naa ambition te wératuma, te xam naa sa sëriñ boobu sëñ Fallou li muy ñaan ci réew, ma bëggoon ñaanam." Senghor boole koog benn góor gu ñuy wax sëñ Modou Gueye, mu nga nekkoon Abidjan. Ñu yebal ndaw ci sëñ Fallou wax ko ko. Sëñ Fallou ni: "Man de mënumaa dem fenn, waaye comme noonu la ko bëggee, dafa bëgg a liggéeyal réewum Afrique. Da nga naan jàkk xool ma, ma ne jàkk xool la, soo demee nga ne jàkk xool ko mu wér." Sëñ Modou Gueye ni jàkk xool sëriñ Fallou, jóge fa dem ni jàkk xool Houphouët-Boigny, wér na ba 93 lay door a décédé. Sëriñ Fallou dafa taxawu ku ñuy wax Ahmadou Bahir ca Arabie Saoudite ba mu daanu tudde ko doom. Sëriñ Fallou daa taxawu Sëriñ Fanta Madi ca Kankan, ca Guinée ak Mali, seen frontière Kankan. Tey jii doomam ju baax ji maa ngi koy ziyaar au passage, di sëriñ Sërif Mbàkke Fanta Madi, moom la ko sëñ Fallou tudde.
Nitu Yàlla bu mag la woon, waaye dafa tëdd ñu wan ko ni am na loo bëgg, te boo ci bëggee jot na nga fexe ba sa ñaq na tàbbi ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji. Boobu sëñ Falloo fi nekk, mu yóbbante ko teraanga te gisul sëñ Fallu ci zahir. Sëñ Fallu bég ci lool, xam ni loolu rek ay diine. Sëriñ Fallu bég ca ba bi mu amee kenn ci njabootam muy góor, mu tudde ko Sëriñ Fantamadi. Tey Sëriñ Fantamadi mu ngi dem di fay njug delloo njukkal Sëriñ Fantamadi wàllu bu mag boobu ci Kankan, at mu jot ñu defal ko fa ay bis. Sëriñ Fallu noonu la séq ak ñëpp ci këru diine yëpp, fu nekk teraangaam dem na fa, fu nekk kàddoom yi rafet dem na fa, ku ne am na ak yow alaaxa. Dégg ngeen sëriñ Seex Tidiane Al Maktoum, defe naa kaset la, ñëpp dégg nañ ko. Mu wax ni ko bi nga xamee ni am na ay dig-dig bu dox digganteem ak Senghor, sëñ Fallou taxaw ca la ca war ndax wéejuram la. Ba pare daal ni ko yow nag li la wuuteleeg sa baay sëñ Ababacar, moom lu muy dugg maag moom dañ ciy diisoo, waaye yow damay xëy rek gis na ci benn mbir. Mu ne ko damaa am baay bu mel ni yow, moo tax ma sañ a dugg ci mbir du ma tàggoo. Loolu sëñ Seex Tidiane wax na ko ci kaset. Kon sëñ Fallou daal biir bi mu fi nekk, fu nekk taxaw na fa taxawaay boo xam ni sëñ Fallou ñëpp a ko sopp. Te waxoon na ni maay Sénégal, ku ma bañ ceeb la bañ, te kenn bañul ceeb, ñëpp bëgg ceeb, su mi dee ñëpp xaar ceeb, maay ceeb. Daal ni maay Sénégal ndax Seydil Hadji Malick Gueye sama nijaay, Serigne Touba di sama baay, Rasulaay di sama maam, Sénégal jeex na, maay Sénégal.
Sénégal boobu nag la ñuy